Fay naa la. Waaw, dara, lamb la rek, man lamb laay def. Li sama métier la rek. Yàlla baax na, yàlla na yàlla fal cat rek.
Xuusal ma bëre bi wëndeelu bi laxasaaye bi lan la?
Non, dara, lamb la rek.
Nettali ma, nettali ma, yaa ma gën a xam.
Lamb la rek, bilaay.
Bi arbitre sifflé, lan nga def?
Non, dara, li ma gars yi entraîné rek. Sama nijaay li ma entraîné mooy bu arbitre sifflé doxal si kawam. Waaw, yow yaa soxla, yaay xale. Waaw.
Man dama demoon ne yow àgg nga teer, kenn mënatu ko
Grand bi, yàlla na yàlla defal jàmm ba si kanam.
Wuyoo ma, dama ne.
Waaw.
Àgg nga teer, pare nga ci combat bi.
Pare, man xaalis moo may pare. Defaguñ dara. Ñu lamb.
Yow naka wëlbati ko ba toog ci kaw ba Mbaye Tine, man loolu moo ma jaaxal man lan.
Non, lu leen bëri la rek.
Bëre la.
Waaw, yàlla mooy may rek, yàlla moo may, moo ko xañaa. Waaw.
Combat bu neex.
Non, lu leer, loolu la gars yi wax, loolu la àdduna bi wax.
Mais gëj naa seetaan combat bu neexee noonu.
Man lu ma bëre rek day neex.
Mais damaa dugg mu yuux ba sama baat bi dee. Mais yaa may jox couleur yaa de.
Waaw, loolu du problème, sëñ Fall.
Mais nga jóge foofu.
Waaw.
Saa bokkal topp la rip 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 saa bokkal.
Ah.
Saa bokkal bi la jëlee, lan ngay wax saa bokkal?
Ah, ñëw ay mbër lañ rek. Waaw, ñun ñëpp ay mbër lañ, ñoo bokk waar bi. Bu ñu làmb boole rek neen bëre. Waaw.
Mais instant bi am na promoteur bu ko combat.
Waaw, mais xëy na tuuti moo sax rek mu sotti quoi. Waaw, incha allah.
Nga nekk yaakaaru Parcelles, loolu lan lay def ci yow?
Dégguma.
Nga nekk yaakaaru Parcelles.
Non, loolu damay yokk jom rek. Waaw, xam ne dama war a nekk si waar bi quoi. Te maa ngi si. Waaw. Waaw. Yaa ma.
Maa lay ziar. Waaw, moom noonu lay def, day bëri rek. Waaw, ñoom ñun
Man léegi si boy bi laa far rek.
Waaw, ñoom ñëpp laa bëgg ñu far ci booy bi, loolu damay neex. Waaw, ndax man def naa lu ni.
Man ak yow.
Waaw. Incha allah. Waaw.
Ndeysaan, mais Gora, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi fay fay. Yow itam yàgg ci làmb, def ci lu rafet, am ci jaar-jaar bu rafet boo xam ñun ñëpp yaa ñu siiwal ci sunu làmb. Xam nga fi ñu bind di def lépp, bi nekkee équipe nationale noonu, kon ñun yow amuñ sa fay. Waaw.
Mais sa carrière nag, nga jóge si Fils de Balla ba léegi nag, gars yi.
Waaw, mais le premier octobre laa war a bëri maag Mama Lamine, incha allah. Fii, incha allah. Fii, waaw, bu soobee yàlla. Fii nii.
Fii war nga fi am ndam de.
Non, dama def fii moo fi ñëwaatee. Dinaa ko duy ba mu fees, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, incha allah, te yàggul. Loolu yàggul, 45 jours moo des, incha allah, yàlla ba ma ñëw fii. Waaw, Parcelles jàmm gën la rek. Waaw, du yomb. Waaw. Non, duñ ma baal dara, moo tax may ne mënu ma may dara quoi. Ndax dafa am ci lu ma jógee loo xam ñoom ñëpp metti na leen. Mais làmb noonu lay tëddee. Fi nga dul foog fi ngay ñàkk rek ci ngay ñàkk. Fi nga yaa da nga fiy ñàkk nga am ci ndam. Sport moo mel noonu quoi. Waaye ñëw na 45 jours la. Dama ne la déggoo ma la, su ma ñëwee fi incha allah dinañ xam ne lépp dëgg la. Waaw, su ma bëree pare gars yi takkal ma sàppo. Barki maam Serap Fall. Waaw, incha allah dina egg bu soobee yàlla. Waaw, yàgg naa ko neexal, leen mooy gën a neexal. Mi ngi fi. Waaw, mi ngi fi. Waaw. Waaw, non, mi ngi suwaal, day sóob rek. Mi ngi suwaal. Mi ngi dem di dafa dem seeti dim la ñoom mbalga. Waaw. Kontaan naa.
Ça va, ziar. Jàmm, jàmm.